عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Auzu billahi bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Sëriñ Muntaxa Cheikh Ahmadou Bachir, di ko ñaanal gudd fan ak wér yaram, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbène Fall xësanaal kul Baay Fall mi ak tànn ak wér, di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di leen ko ñaanal saa su ne seen émission jotaayu ndaanaan. Noonu tey nag jotaayu xam-xam ngeen ànd seeg Sa Touba borom lépp ak fépp. Di sant bu baax a baax ministère Touba Darou Manane, waa kër Sëriñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñoo ngi Touba Ndaamaatu, ñaar tabla bàyyi loom foofu lañ nekk di jaay ay lal yu baax, ñaar ay photo yu baax comme ni nga ko waxee rek saa su ne. Ñu ngi leen sant bu baax. Moustapha Aw, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar bu baax restaurant fast food dibiterie complexe Lam Fall nekk fii Touba Tali bees. Moom it day jaay ay ginaar yu baax, ay xar yu baax yu ñu defar bu pare. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di jàng saal bëgg tabaarkàlla. Tey nag suñu invité mooy Serigne Modou Guèye, moom la ñu àndal tey, fajkatu cosaan ak aada. Ñaa la lépp la ñuy waxtaanee tey jii si émission wane jàmbaar jotaay xam-xam. Dama koy jaawale sama émission bi moo tax. Serigne Modou, ma bàyyi la nga nuyu ñu seetaan DSTV, la première chaîne de l'information du temps réel. Kon mu ngi ko waxee rek saa su ne, yëkkatil micro bi ngay bàyyi xel caméra bi rek, ko defee ñi nuyu nga nuyoo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Fattaahu wahhaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftah wa hab li warzuqni bi kullana. Fattaahu wahhaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftah wa hab li warzuqni bi kullana. Fattaahu wahhaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftah wa hab li warzuqni bi kullana. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkil. Allahumma la hilma lana illa ma xallamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk saw tur ak saw sant, di jiital ci boobu nuyoo Sëriñ Muntaxa xalifatul aam, mu tegal ñu ko ci mboolem waa Kër Sëriñ Tuubaa gépp. Di leen nuyu yow yi Sa Touba, yow mi xam si yow àndal plateau bi, ak du nuyu di nuyu suñu cameraman yi, di nuyu mboolem kuy seetaan DSTV. Ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare. Kon bu ko defee xam naa Sa Touba nuyu bi mën naa gàtt, bu ko defee ñu daal lay delloo kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Modou, am na solo bu baax fi ngeen nuyoo baax na lool. Di sant bu baax Sëriñ Modou Niang mi di ñu ngi koy ziar bu baax, moo nekk sama càmmooñ, moo yor caméra boobu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Jang Sall moom laa jàkkaar lool nii, nee lépp lu fi leer rek moom la, nee lépp lu monté rek moom la. Di am kontaan bu baax ak mbégte bu baax baax. Service commercial moom ubbil nañ ay portam si biir réew ak bitim réew. Numéro téléphone mu ngi noonu suufee écran bi, képp ku bëgg ñu dalal la fii rek seen émission jotaayu xam-xam, ngeen ànd seeg Sa Touba borom lépp ak fépp. Sëñ Modou, buñ duggee si wàllum waxtaan la ñuy dugg si wàllum listixaar. Lan mooy listixaar?
Waaw Sa Touba, bala maa dugg ci wàllum listixaar, ma bëgg a wax tuuti ci sama jaar-jaar. Man maa ngi tudd Serigne Modou Guèye. Ñu gën maa xam Serigne Modou Guèye Marabu, borom jëf rek a wóor. Sama waajuru góor tudd Serigne Abdou Lahad Guèye. Maa ngi cosaanoo ci dëkk bu naan Badar Guèye. Bokk ci waa Ngéyeen. Ma yëngu ci wàllum xam-xamu asraar. Nekk ci it xabiirul asraar. Xabiirul asraar mooy koo xam ne dafa gëstu asraar. Asraar nekkul lu ma dondu, nekkul lu ma ilham, waaye dama ko jàng gëstu ko. Ba tax may def mbirum asraar am si ndigal bu baax a baax. Bu ko defee nag bi nga xam si ne bu ñu duggee ci li nga xam si ne mooy wàllum listixaar gi ñu laaj.
Kon ñaan gi da nga koo doon, da nga màgg rek nekk si.
Waaw, ñaan gi dama juddu fekk sama waajur di borom xam-xam. Ma judd ci ëttum ñaan. Te dama wax ni kat biroog moom li muy def rek lay xeeñ. Ma judd fekk samay waajur doon am xam-xam. Man tamit ma laxasaayu. Ginnaaw bi ma jàngee Alxuraan, jàng ci daara Sëriñ Basiiru Géey Tuubaa Sam. Fa laa jàng Alxuraan ba xam ne ma war a xam. Ba ma fa jógee it.
Kon nga waree xam wàcc woo da ngaa cëppeel.
Foofa bi mu fa dafa am fu ñu toll ñu ñaanal ñu. Bi ñu ñaanalee seen fa jugee jàng xam-xam. Ñu jàng xam-xam kër ñu Afe Buso. Kër Afe Buso yaa naa ku nekk xam na ko si jumaa ji. Ñoo xam fa la fa war a xam jóge fa jaar fi ñu wax kër Sëñ Abdul Hakim. Ci sunu pegg noonu. Jàng na ba xam fa leen fa war a xam. Léegi nag ñu boole ko bi ñu nekk ci daara ji bi wàccee di toppaat ci yéen daloo gëstu mbirum xam-xam. Ci yéen daloo gëstu mbirum xam ba suñu jamono tey jii ñuy def mbirum asraar. Ñu nekk koo xam dañuy dog di jug nag. Ok. Léegi bu ko defee li nga wax ni wàllum seet. Seet de dinañ ko def. Ndax seet moom boo ko waxee mooy buntub ñaan. Nit ki mënu ko ñaanal faaw seetaloo ko. Ndax nit ki tey misaal bu ñëwee am feebar boo xam daf ko jaaxal. Faaw rek da nga ko mën a seetal xam feebar ba fa mu féetee nga mën koo saafara. Ndax léegi-léegi nit dafay jàmbat rab si jëmmam. Te fekk rab jëpp ko cet daf ko topp. Te cet ak rab danoo bokk ni mën a festewoo ci doomu aadama bi. Kon tey boo gisee ni si ñi ni wax ni kat rab képp ku mu jàpp si yooyu moo nekk ci yow. Yow kat boo gisee ni kat si yooyu mi ngi ci yow ba nga jàpp ne rab nga rab moo jàpp ngay faju rab doo gaaw wér te fekk cat moo topp. Ñun lu si am bu ñëwee ñu koy seet. Bu ñu ko seetee seet gi dañu xamal kii li ko jàpp ñu faj ko.
Ah, seet gi boo ma dégg nga ne seet ci joni joni yi maanaam da ngay faj ci joni joni.
Waaw, dañuy saafara léegi-léegi ci jooni jooni. Dañ koy def.
Léegi léegi nii.
Waaw, dañuy ñun ñaan am na si résultat bu ni. Résultat bu ni am nañ ko ci ba tey jii rek bi ñu ñëw am na si résultat. Waaw, ñaan suñu borom dimbali nañu ci bu baax a baax.
Ah, cat nan lay def si doomu aadama?
Cat dina yàq doomu aadama ba tee ko avancé. Te mën nga dugg ci mbir cat daf ko yàq. Te yonent bi dafa waxoon ne sama xeet yi bu ñu dee ñetti xeet la. Ñaari xaaj yi cat moo leen dugal ci biir bàmmeel. Nga xam cat lu dangereux la. Mboolem li ñu wax ay liggéey ak ay rab ak yëpp cat leen gën a danger. Léegi cat nag dina yàqal doomu aadama bi ba ci biir bàmmeelam. Ndax nee nañ cat dafay topp nit ba ci biir bàmmeelam. Léeg-léeg nga digg nit faatu ñu naan Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam. Kon nga xam ne cat lu bon la. Cat nag bu ki ko am bu ñëwee ñu dañ koy saafara.
Ci léegi léegi
waaw, dañ koy saafara ci léegi léegi.
Bi nga nee cat, sama xel day dem ci ay rab, ndax da nga ne rab ak cat mën nañoo bokk waaye du mën nañoo nuru waaye duñ bokk. Lan mooy loolu?
Xam nga bu nee rab ak cat mën noo nduroo waaye duñ bokk. Tey cat ni manifesté si yow, rab bu nekk si yow noonu lay manifesté si yow. Ndax yàq yi li ñuy yàq doon nduroo. Ndaxte mën ngay dugg ci mbir muy faral di yàqu. Ngay am xaalis muy senn ci sa loxo. Yooyu yëpp tey mën ngaa dem ci benn sëriñ muy la rab la fekk cat dafa laa jàpp. Waaye mën ngaa dem ci sëriñ tamit mun la cat la fekk rab dafa laa jàpp. Danoo bokk nii manifesté woo. Loolu nag seet moo la ko mën a ràññale xam kii li ko dal. Barki dem dafa am benn waay bu ñëw ci man. Bi mu ñëwee ni man kat gëm naan rab daf maa jàpp. Dañu ma gëm naan rab daf maa jàpp. Ndax man nee na day am 400 000. Doo xam fu mu ko def. Man ne ko loolu dañ koy seet, bu ñu ko seetee dina mën a xam fi feeru féetee. Koro bi ñu ko seetee dañoo gis ne kat kii maanaam ngelawul seetaan moo ko dugg. Ngelawul seetaan moo ko jàpp. Ñu daal di dem saafara loolu. Te loolu seet rek moo la ko mën a may. Ndaxte fekkente ni yow mënoo seet, booy faj da ngay làmbatu rek. Hôpital sax boo fa demee bu ñu xamul fi mu nekk faaw ñu rajo ko. Xam fi mu nekk ñu doon di ko mën a faj. Waaw, kon seet daa mooy buntum ñaan.
Ah, cat bari nay façon de, daa mel ni si biir.
Waaw, cat bëri na façon. Catul làmmiñ am na.
Ak cat.
Catul bët am na.
Catu.
Junne yi dañuy catu. Rab yi dañuy catu. Fi ne am ñoo xam ne cat yi leen topp ci seeni maam leen toppee woon. Nga xam seeni maam leen toppe woon. Nga xam cat yooyu nekkul sax loo xam si nit moo leen cat waaye si rab la bàyyee ko wala ci junne. Yooyu nag cat yu naqaree faj lay doon. Lu naqaree saafara lay doon. Fi ne léegi nit dana am rab. Fekk maan rab yàqulu ko dara waaye rab bi daf ko def cat. Da ko sànni cat. Junne dañuy catu, rab yi di catu.
Daa ami xambu.
Xambu di xam moom yoruma ko.
Yow sangat.
Du ma sangat ci xam, si alxuraan lay liggéey man. Ci alxuraan Sama lépp alxuraan la.
Sa lépp alxuraan la. Ah, bu nee lépp alxuraan la, lan ngay seete? Alxuraan maanaam téere ngay nga xote, kurus ngay seete wala pitaaw ngay seete wala ndox wala suuf?
Man xilmul xuruuf lay seetee. Xilmul xuruuf kenn mënu koo génne ci asraar, dafa am taxawaay bu yaatu ci asraar. Xilmul xuruuf. Xilmul xuruuf boo ko waxee tey ñu jël Saa Tuubaa adat ko lim la jox. Jël turu waajuram wu jigéen adat ko lim la jox. Nga am loo sa def, am loo sa am la, yooyu ay mbir la. Nga di ko wàcc di ko wàccee, bu ko defee it mu am lu mu la wax nga dem xooli foo ay mbiram. Waaye xilmul biddiw daal li may seetee génnu ko, man ci biddiw yi laay seetee.
Biddiw.
Waaw, te dama wax ni borom xam ne dama wax ni seet gi gën a wér moo ci biddiw yi.
Ah, damay dégg ñu naan dañuy adat.
Waaw.
Lu mooy adat?
Adat mooy xilmul xuruuf. Xilmul xuruuf mooy tey nga jël yaa xayyu yaa xayyumu muy 174. Boo ko bindee te 174 la lay jox. Nga melaate nga ni yaa 10 la.
Alif benn. Yooyu mooy adat. Adat nag boo ko mënul rek mënu goo sóobu ci asraar, ndax asraar adat daf see feeñ lool, daf maanaam bu doon géej damay mooy ndox ma. Adat daf see nekk loo xam ne daf see am taxawaay bu yaatoo yaatu.
Sëñ Modou, moo nga ma baal nga fàttali adresse bi, Touba Ndaamaatu nga nekk wala Tabla Caabi wala fan nga nekk?
Waaw, man maa ngi Touba Ndamatou, corniche Serigne Modou. Maa ngi Touba Ndamatou corniche Serigne Modou, boo fa ñëwee ba corniche Serigne Modou foo laajte kër Serigne Abdou Lahad Guèye ñu wan la ko.
Ay seen numéro téléphone noonu la toll?
Waaw, sama numéro téléphone moom 77 la 026 35 50. Ne boobu moom lay wuyoo. Am na it WhatsApp.
Benn numéro boobu doo nga yor?
Yor naa ñaar numéro, waaye numéro boobu it moo ëpp li ma utilisé, moom la ëpp li ma utilisé woo. Waaw, moom la ëpp li ma utilisé woo.
Jërëjëf sëñ Modou, am na solo bu baax. Bala ñu duggaat ci yeneen question yi rek, dañ sant suñu baax a baax suñu sponsor yu ñaawul yooyu, ndax tey ji lépp lu fi leer rek ñoom la, ndax ñoo ñu gunge suñu émission bu fi am rek. Ñu ngi leen bu sant bu baax a baax, muy ministre Touba Darou Manane, waa kër sëñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi leen ziar bu baax. Ne ñu ngi corniche sëñ Modou, ñoom it ñu ngi leen ziar bu baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir bu baax. Moustapha Aw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di sant bu baax a baax a baax. Mais nu ko waxee di fast food dibiteri complexe Lam Fall nekk fii si Touba Tali Bees. Ñaara tey moom moo wàcc moom yaakaar naa falaa wala aw reer. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, ne Mouhamed Fall moo fa ne, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak personnel ba fa nekk yëpp, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Jërëjëf yéen ñi seetaan DSTV, ku bëgg ñu invité la rek da ngay woote si numéro téléphone boobu suuf écran bi, ndax woo nañ sëriñ tariyaax yeeg ñaan képp kuy ñaan rek wala nga bëgg ñu gunge rek suñu émission yi rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Sëñ Xaadim, buñ génnee si wàllum seet beeg cat yi, dañuy dugg si wàllum kuy bëgg ay kayit.
Waaw, kuy bëgg ay kayit it moom it suñu borom dimbali nañu si, ndax ñu ngi si ñaan suñu borom di ko nangu ci ni mu gën a gaawee. Damay wax ni këyit moom li ko commencé ci këyitu juddu ba këyit ba sa gën a mag dañ koy génnee ci lu gaaw. Yaakaar naa ni këyit moom lu demee ni waa Murtani wala waa fu mel ni Richard-Toll xam nañ ci bu baax a baax. Fi mu ne nii daanaka am na ñoo xam si ni léegi-léegi dañuy ñëw di ma ñaanloo ci wàllu këyit, waaye man ni ma la ko waxee rek seetuma buntum ñaan. Nga xam ne koo xam si ni koroog bi mu ñëwee ni këyitam yi lu mat 10 at a ngi nii mun see jot. Xam nga ni loolu yàgg na lool.
Yàgg na kay.
Léegi xam nga nit.
Si ñaata fan nga ko kii noonu?
Waaw, maa ngi ci ñëw. Léegi xam nga këyit du am jafe-jafe. Nit ki si ñëw mu am jafe-jafe. Mooy li ma la waxee léegi, nit ki mën na am cat di déposé këyit mu tëë génn. Nit ki mën na am rab bu ko yàqal muy déposé këyit muy tëë génn.
Classe Jeng Saale waaw.
Waaw, rab nag dafa am ñaar: rabu jullit ak rabu yëfur. Tey fi rabu yëfur moo dàq yàq. Waaw, bu ñu waxee rab nag foofu bëgg naa bu ñu waxee rab, rab moo junne ba tey. Rab moo junne benn la. Rab nag mooy bi nga xam dafa génn di taxawaal, dafa génn ci nit ñi.
Di taxawal.
Waaw, mu ngi mel tey ñun suñ jotaay bii rek, kenn rocceeku maanaam génn ci ñun di fore. Xam nga junne moom normalement wurtu mën a ñeme nit. Li ñu wax rab nag bi nga xam mooy dugg nit ñi, ñoom dafa beddee ko ci ñoom génn, moom mooy def xeeti yàq yi ngay gis nii. Moo tax ñu naan fanaan ci kaw baaxut. Fanaan ci kaw fi nga xam dara timu la du baax.
Étage.
Am na rab boo xam bu guddi xaaju guddi jotee moom mooy wëndeelu. Yenn feebar yi moo koy def nit ñi. Waaw.
Ah, loolu yéeme na de.
Waaw, moo tax dafa moo tax xam te ñu baree bari ñu ngi koy di fanaan ci kaw étage wala kaw taxam dara timu la. Dafa am rab boo xam ne bu guddi gi jotee moom mooy génn di taxawaalu di tiim nit ñi.
Waa bu dikkee day tiim yow mi tëdd. Mu dugg la.
Waaw, feebar yi bari moo koy sànni nit ñi. Bu demee foofu feebar ba fekk ba ngay tëdd léemu woo wala kii woo, feebar bari moo koy sànni nit ñi. Léegi bu ko defee waa ji nga xam si ne dafa ñëwoon di ma ñaanloo si wàllu këyit, moo ko seetalee ma gis ni moom mi dafa am gàllankoor. Du këyit waaye dafa am gàllankoor.
Yéen gàllankoor la.
Nga xam ne ñun jëmuñu sa dara te këyit bëre, waaye lii leen saafara, gàllankoor bi leen saafara. Bu ko defee këyit mën a génn.
Ban gàllankoor la amoon?
Dafa am gàllankoor rab. Am na rab yoo xam bëgguñu sa avancement. Bëgguñu sa avancement. Am rab yoo xam dañ lay xañ sa diggante ak wërsëg. Ñii di la xañ sa diggante ak maanaam sa diggante ak nit ñi. Maanaam connaissance yi nga si war a am dan la koy xañ. Léegi bi ñu xoolee ni kat kii rab bi àndal baaxut, ñu saafara rab boobu. Bu ko defee këyit dafa yomb a génn. Këyit dana ko génne ci juróom-ñaari fan.
Juróom-ñaari fan.
Juróom-ñaari fan bu ñu si ñaanee suñu borom mën na koo génnee.
Juróom-ñaari fan.
Juróom-ñaari fan.
Ah, kon rawatina Serigne Modou Niang mii amuti ay këyit.
Waaw.
Kon war naa ñëw si yow.
Suñu borom yàgg nañu si dimbali. Ndax xam naa am na soxna soo xam si ni li mu bëggoon mu gën a jafe këyit. Moom dafa liggéey ba xam si ni dafa déposé këyit boo xam ne ab entreprise mag ñoo ko war a jël. Xam nga du mel tubaab yooyu seen mbir day xaw a jafe.
Wàllum këyit lañuy laaj ñoom.
Waaw kay, wàllum këyit lañuy laaj.
Waaye wallaahi naa tim koroog ab sëriñ moo ko booleeg man. Dafa am benn sëriñ boo xam sama waay la lool. Ñaare buñ ko sante mbirum ñaan rek lu ci bari man la si jokkal.
Man gis loolu war naa la see laaj de, ndax damay gis yenn sëriñ yi dañuy lëkkaloog yenn sëriñ, luñ mënul dañuy wookee di ko laaj.
Waaw waaw am na loolu dafa am, loolu mooy sëriñ bi nga xam ne dafay ñaan waaye amul xam-xam.
Maanaam kon lu tax muy encaissé sax xaalis jàmbur?
Ah, gars yi xam nga ni moom mi ngi noonu, adduna bi moom lu nekk fi am, adduna bi nekk fi am mooy léeg-léeg nga gis maanaam sëriñ yoo xam si ni dañuy woote ak ñaan, waaye yow fokk ñu lëkkaloo beneen sëriñ, lu ñu wax rek kooku la nga koy santaat.
Waaw, man sax gis naa benn sëriñ boo xam ne moom it noonu la daan def, waaye léegi nag di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla génne ko si kaso ba mu nekk.
Waaw. Allah
Moom it xam naa war ngeen koo ñaanal, ndax moom daan na ñaan, waaye nag léegi daa mel ni ñaan gi moom sa kii ba la, foofu lañ koy faral di defee.
ndeysaan. Waaw, ko soba la ko far ne. Allah
Waaw, ñoo ngi koy siyaar bu baax kooku, ñaa leen ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax mu dellusiwaat si ay njabootam si barke Cheikh Abdou Fadal, barke moom Touba.
Yàlla na ko
Mu bàyyi la nga yeggale rek.
waaw, léegi bi nga xamante ni maanaam jëmm jooju, maanaam kooku ay këyit la bëggoon, këyit yoo xam ci ni ci entreprise la ko war amee, nga xam ne moom këyitam yooyu maanaam sëriñ boobu ñaan na ko son mënut fexe mu génn. Bi mu ñëwee bi ñu ko seetalee ni xamante ko ni ko këyit yi dina génn, bi ñu ci defee ñaan, wallaahi laasim daa ak Yàlla ma tiim, bi ñu ci defee ñaan ñaari fan lan am, ñaari fan lan am mu wakaal sëriñ ba ko boole ma xam man ko xawma ko, waaye kooku la wakaalaat ni ko woonan ma, ni ko woonan ma. Bi mu ko wakaama ni ma nee na woonan ko, ni ma dolli ñaan, ma ne ko baax na, man li ma def def naa ko noppi, te wallaahi si xasida yi képp laa ñaanee, wallaahi génnuma xasida yi Sëriñ Tuubaa yi.
Wallaay ndeysaan.
Kon li may faj aajo ak li may génnee kayit yi nit ñi muy gaaw génnu xasida yi Sëriñ Tuubaa yi te lu wees juróom-ñaari fan. Bi mu àggee ñu signal kayit bi fa fi ni ma nga fay liggéey, te loolu yàgg na ko bëgg mënutoon am
Kon da ngay ñaanal waa réew ma ay këyit yi manqué këyit pour bañ a ñibbisi am ñoo.
bu baax. Allemagne, États-Unis ba Italie dañ fay ñaan ay nit, ba Amérique dañ fay ñaan ay nit.
Kon nag yéen waa réew ma, yéen ñi nekk réew ma te bëgg ay këyit pour nga mën a ñibbisi Sénégal, ah jokkoo leen ak Serigne Modou Guèye, ñaanal borom Touba Ndamaatu, corniche Sëñ Modou. Bu dikkee ba corniche Sëñ Modou rek nga woo ko si numéro téléphone yooyu suuf écran bi, ndax mooy faj aajo yi. Sëñ Modou, mu bàyyi la nga terminé nag, bu ko defee ñu dugg si wàllum falu.
Waaw, bu dee ki nga xam ne dafa bëgg a falu, falu moom it suñu borom dimbali nañ ci bu baax a baax, ban sañ cee taxaw wax, ban sañ cee taxaw wax. Mboolem lu bàyyi bëgg falu, buñ si déggoo di nga falu. Mboolem lu waay bëgg falu laa de, insha Allah rek buñ si déggoo da nga falu.
Ku bëgg a siiw nag, siiw ak falu daa mel bokkuñu de.
Ñun falu gi ñuy def bu ko ba xam ba siiw moom mooy ay bayra, siiw moom ba bayraa koy def, te siiw nii amul njariñ. Waaye ñun gi ñu lay defal da nga yëkkati ko rek, xanaa yëkkati ko xanaa moo gën siiw, da nga yëkkati ko rek.
Waaw. Kon yow, kon président yi mën nga leen ñaanal, mbër yi mën nga leen ñaanal ñu mën a falu pour dem fa.
Politiciens yi la gën a soxla, politicien bu si bëgg a falu rek moo la gën a soxla fi ne nii.
Ah.
Da koy demal nit ñi mën naa la assuré.
Ah.
Waaw,
Si ñaata fan nga koy def?
loolu nag dafa am sangat bu ma lay jox nga sangoo ko. Bu dee de ab politicien la, ginnaaw bi ñu ko joxee sangat gi mu sangoo ko, moom dañ koy tëjul 3 fan yoo xam si ni dañ koy wérdul. Bu dee commerçant bi la moom, wala keneen ko xam ne ab ouvrier la, mooy ñuy tabax wala ñuy karo wala ñeneen, waaw, nga xam ne dañoo bëgg a yëkkatiku ci seen liggéey, waaye bu leen jox sangat gi doy na sëkk.
Maçon bi, carreleur bi.
Loolu it ñu ngi koy liggéey ci li nga xam ne mooy guy, ñax gu sax ci kaw guy,
Ñax gu sax si kaw guy.
jafe na fii lool.
Waaw, xaw naa jafe tuuti de, waaye bëriwul nag, tuuti la.
Waaw, mi ngi am njaareem diggante Saalum yooyu, koroog bi ma koy wut njaareem laa ko amee, mooy ñax.
Kon da ngay génn dem wuti kii doog a ñëw.
Waaw, moom kay affaire yi moom li ma jaral sëñ bi, lu mu laaj dañ koy def, lu mu laaj dañ koy def. Nga xam ne bi ñu bëggee loolu njaareem lañ ko amee, muy ñax gu sax ci kaw guy. Fi ne nii guy rek, guy képp képp dafay dox ci, boo bëggee samp nit guy da ci dox.
Guy.
Guy képp képp am na ñu siy jaar di si liggéey jaaro. Léegi ñax gu sax ci guy xam nga ne yombut, yombut fi yëpp da nga koy wër.
Yombul kay.
Boo loolu nag boo ko amee, ñun si leen di jaar bind tur Yàlla yi ñu war a bind, bind ay Alxuraan yi war a àndal, boole koog loolu ak yeneen yi war a àndalaat, ñu jox la nga sangoo ko.
Boole koog moom.
Waaye loolu moom képp ku ko sangoo moom faloo si gën a tuuti, faloo si gën a tuuti, lépp loo bëgg a fal loolu mën na la ko fal. Loolu moom képp ku ko sangoo doo yem ak ki ko sangoo. Waaw,
Man mi bëgg a falu toog fii ma toog bëgg a falu dem sa kaw. Mu dikkee xanaa moom danga ma defal loo xam ne moom yaa ma ñëpp dañ may dégg.
boo koy yëkkati ko rek, boobu moom boo ko jëfandikoo jug rek, ndax yi muy àndal yëpp maam si kaw rek la sax, yi muy àndal yëpp si kaw rek la sax. Te xam nga ñax gu sax ci kaw guy loolu moom du
Te guy daa am ay kii yu si kaw.
ya
Am na ay yu baax baax ci biir.
guy bari na kii, guy dafa yàgg.
Te junne yu bari ci guy la ñuy dëkk. Junne yu bari bari ci guy la ñuy dëkk. Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou, am na solo bu baax, amati na solo sax la wax. Ñaa leen ñu ngi wax ku bëgg a sponsoré émission bi rek, incha allah suñ numéro téléphone yomb na: 77 612 30 60 60, 77 612 30 60. Alaaj Sa Touba bu baax mu sell mi moo nekk ci kàddu gi, feggoog Serigne Modou Niang ci sama càmmoñ, waaye Dieng Sall moom laa jàkkaarloo nii. Sëñ Modou, bu ñu génnee ci wàllum falu, sama xel day dem ci wàllum maanaam sama cameraman mu ngi may si Yàlla sax daanaka nee ma li ma des si ay waxtu bëreetut, ndax faaw nga remercier bu baax a baax. Nee naa ku bëgg a jokkoo ak Serigne Modou Guèye, mu ngi Touba Ndamaatu foofa sa corniche Sëñ Modou. Bu dikkee ba kër Sëñ Modou rek nga woo ko si numéro téléphone yooyu suuf écran bi, incha allah si kàttanu Yàlla dana la defal la nga bëgg si kàttanu Yàlla. Yow mi bëgg kayit yu baax yoo xam ne day gaaw, wool Sëñ Modou, wala yow mi bëgg a falu, wool Sëñ Modou, wala yow mi bëgg ak ceet ak seet boo xam ne rab du la topp, junni du la topp, dara du la topp. Hémorroïde da nga koy faj?
Hémorroïde faj cosaan nag am na si xam-xam waaye duggagun si.
Du ko góosi.
Waaw, am na si xam-xam nag waaye duggagun si. Bu ko liggéey bi laajee rek dinañ ci àgg.
Tul nag?
Tul dañ koy liggéey bu baax a baax. Waaw, tul dañ koy liggéey bu baax a baax.
Tul nan nga koy liggéey?
Tul ci Alxuraan lañ koy liggéey. Ñun ay
Si ñaata fan nga koy, sa benn fan nga koy liggéey woon?
tul moom dafay laaj benn fan, waaye bisub talaata am na tul goo xam bisub talaata lañ koy liggéey. Waaw, tul gi moom dafay laaj bis boo xam sa nga koy bind moo tax. Waaw.
Ah, gis naa tul yoo xam ne booy tul daa mel ne dellu de wala dellu.
Dafa am tul, dafa am loo xam du tul, ay yësi la. Dafa am loo xam ne ay yësi la, mooy booy def di daanu.
Di waaw di jamo.
Waaw, yooyu ay yësi la, yooyu bokkut ak tul. Yooyu boo ko bëggee, yooyu beneen xeet lañuy jaar, yooyu ay sungu fa ren daf koy def.
Yooyu doo ko def?
Yooyu moom du ma ko liggéey. Man li may liggéey mooy tul aar sa yaram. Loolu du ma ko liggéey. Waaye teewul am na xam-xam bi.
2 minutes moo ma dese de, 2 minutes.
Waaw, 2 minutes.
Moom la suñ wax de, lan nga si yokk te laaj ma la ko?
Mën naa si yokk li nga tudd mooy, mën naa si yokk li nga xam si ne moo gën a sonal nit ñi mooy néegi sëy yi. Xam si mi ngi jëm ci yàqu.
Tële tële góor gu tële wala?
Waaw, góor gu tële.
Jigéen gu mënta am doom nag?
Jigéen gu mënta am doom it ba tey dañ koy saafara.
Ñëw si góor gu tële.
Waaw, góor gu tële it dañ koy saafara. Góor gu tële nga xam ne sa mandiwu dafa wàññeeku wala da nga tële bu mënatoo dara rek, loolu dañ ci saafara, dañ ko jaar ci Alxuraan. Loolu dañ koy jaar ci Alxuraan. Bu yëggul rek am na koo xam si ni yaakaar naa mi ngi bëgg mi dëkk ba si réewu kaw ya, bi ñëwee loolu la ko saafaraal. Waaw, loolu it moom suñu borom dimbali nañ ci baax a baax. Bu neexee teg, bu neexee jël Alxuraan teg ko nee dugg ci wàllum reen, ci wàllum néew kàttan googu. Bu neexee tey dugg ci wàllum reen yi. Waaw, ci moom ci wàllum néew kàttan. Waaye beneen mën a waxaat mooy ki nga xam si ni ji nga xam dafay sëy, bëgg ab sëyam neex. Loolu it dama ci am kaa yu bari yoo xam si ñu xam seen gor yi la seen aawa yi wala seen ñaareel yi bëgg a tas seenu sëy. Loolu it képp ku si déggu ñun, moo xam góor la moo xam jigéen la, insha allahu rabbi bu dee jigéen la moom bu ko góoram doon waaju bàyyi na ko téewaat baax a baax.
Da nga koy saafara. Ah.
Waaw, insha allah. Waaw.
Waaw, xam naa li ma dese ay simili bëreetut.
Waaw.
Comme ni ko sama cameraman waxee rek, barki dem damaa am ku ma dégg benn sëriñu tariyaax mu ne day yokk awra. Est-ce que yaa ngi def loolu yow?
Yokk awra de man de amuma si xam-xam sax, gëstuma ko de. Am na xëy na am na ñu koy def, waaye moom lu Yàlla kii moom nañu ko bàyyi noonu rek. Loo xam Yàlla du ko bindee noonu moom.
Loolu baax na wala baaxul loolu la?
Ah, man de baaxlu ma ko sama côté. Ndax loo xam si da nga judd daal suñu borom dafa suñu borom dogal mu mel noonu moom ba nga bàyyi ko noonu rek. Man daanaka xam-xam boobu moom gëstuma ko.
Booy xool nag tubaab bi lañuy toppandoo de.
Ah, moo tax ñuy bëgg a sànku rek. Waaw, tubaab bi moom ñoo bokkuñu diine. Bokkuñu diine.
Ndax li Wolof Njaay di wax, lu ñëpp bokk lu ne ku ne ngi si. Ma bàyyi la nga fàttali numéro téléphone bi ak adresse bi, ku bëgg ñëw fan ngay aw.
Waaw, ku bëgg a ñëw da ngay ñëw ba Touba Corniche Sëñ Moodu. Fekkee garage Dakar nga jógee, fekkente ni da nga jóge fi mel Dakar wala réew kaw yi, boo ñëwee ba Corniche su garage Dakar fi nga jëlee oto ba ak Corniche Sëñ Moodu. Corniche Sëñ Moodu képp ku fa taxaw bu ñu woowee ñu jël si la. Képp ku fa taxaw rek boo wootee des na la jël.
Ah, si kaw tali bi nga dëkk yow?
Waaw, man maa ngi si kaw tali, man daanaka wàccu ma tali bi. Waaw, wàccu ma tali bi.
Wàcc tali bi.
Waaw, déedéet, dama ko da ngay wàcc dugg ci mbedd daanaka.
Ay ko. Waaw.
Da ngay wàcc dugg ci mbedd.
Waaw, loolu baax na. Numéro téléphone bi?
77 la 026 35 50. Képp ku ñu si woo di nga ñu jot.
Beneen numéro bi?
Waaw. Beneen
Moom xanaa am na WhatsApp.
waaw, bii am na WhatsApp. Beneen numéro bi tamit 76 la 832 76 61.
Man ñaar numéro yi laa am, képp ku ñu si woo da nga jot. Waaye nga bàyyi ñu si message. Waaw.
Ah, doo ñu may benn kii rek bu ko defee ñi seetaan mën a jariñu.
Waaw, loolu nag loolu nga laaj damay sawar loolu ndax bokk na ci loo xam si ni jotaay bu ma toog ba ma faa jógee li ma suñu borom xamal naa si jariñ nit ñi. Bi nga xam si ne moom laay dinaa maye ñetti secret yoo xam ne képp ku ko def dina la jariñ. Bi si njëkk mooy dinaa maye kaaraange. Ki nga xam dafa bëgg kaaraange na diw lii ma koy waaj a wax. Na bind ayatul kursi yi. Mooy allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la taaxusuhu sinatun wala nawmun lahu. Maa fi samawati maa fi l-ardi man salla fi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Aaya boobu ngay bind xaw naa gudd, aaya boobu ngay bind 70, 70 ngay bind. Boo boolee nga boole koog xeeru xong wala xeeru ñuul yi, mooy xeer yi defal tëri. Xeer nga ci wut 70 moom tamit. Jàmb saafara jël xeer dugal si. Sangoo ko guddi. Boo paree nga jël xeer suul ko. Suul ko sa digg kër. Waaye loolu daal képp ko def ku bëgg a mucc ci bët, ayu bët, ayu làmmiñ, ayu seytaane, ayu rab ak liggéey bu bon yépp ma lim, képp ku ko def da nga si mucc. Képp koo xam si mënta dem fa xeere nekk mu sulli ko jawali fa xeere nekk mu sulli ko, jàppal ne mën a gudd si yow dara. Fa nga sul xeere, képp ku mënta waaxu ba àgg sulli xeere yépp sànni, jàppal ni boo ko jëfee jëfandikoo mën a gun si yow dara. Muy bët ak làmmiñ ak liggéey bon ak rab ak yëpp si yam, luy lor loolu mën ko si yow dara.
Dangay xaw a wàcc micro bi ndax daa mel da ngay xaw a làq caméra bi, day làq sa kanam. Waaw, léegi beneen bi.
Beneen bi muy dinaa may wax beneen kaaraange ba tey ci war nañ mi. War nañ mi dañ ci liggéey bayre bu am doole ci wàllu coow, ku xam dafa bëgg bayre bu ànd ak coow, war nañ mi dañ ko ci liggéey. Waaye war nañ mi moom boo ko bindee aaya bu ne nga dugal ci wa yakaadu llazina kafaru la yasxunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin ba mu jeex. Nga sangu ko ci kaw doj yu dëgër. Moom da nga të lépp. Moom it da nga të lépp. Waaw.
Beneen bi.
Beneen bi ni may waar xam fi leen tëjee muy ki nga xam dafa bëgg wërsëg, dafa bëgg xaalis yomb ko.
Loolu nag loolu la gaa yi wër.
Waaw moom.
Loolu la gaa yi wër comme classe yi jang saal yi xaalis la ñuy wër.
Waaw.
Waaw, ak Serigne Modou Niang mii moom xaalis lay wër ba mu des man.
Dafay bokk.
Man moom sant Yàlla rek.
Dafay bokk de.
Sant Yàlla rek.
Ah, dafay bokk, Yàlla ngi gën a sant sax.
Ñu bàyyi la nga wax wàllum xéewal gi.
Waaw, wàllum xéewal gi mosu ñëwee bi nga xam te ni jarbu naa ko jarboote ko. Jarbu naa ko ay miraaran. Mooy si arab mooy jarbu naa ko lu baree bari. Te ñëpp ci ñu ñëpp ci man ñëpp ñi ñëw ci man. Bu ñu ñëwee dana leen ko defal. Muy ki nga xam dafa bëgg xéewal yomb ko. Lii daal boo ko defee xaalis dana la yomb lool. Te mën ngaa àgg ba barale ko lool it tamit teg si.
Jang Saal bindal ma loolu wala nga arrêté ma ko, bu ko defee man ma jël ko di ko bàyyi xel nan dem.
Bu ko defee da ngay bind isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fii diinillahi af xam afwaajan googu noonu faag ngay ibbi boo ne ah faa mos topp faag googu da nga ko ibbi. Ibbi mooy lu mel ni nga jël aw juróom natt ko si. Daa ko ibbi mu yaatu nga yeggale saar wi. Bu ko defee ñett nga koy bind. Wala juróom-ñaar. Boo ko si def baax na. Boo defee nag faagu ngay boon fiddara nga si dugal adatu fiddatu. Fiddatu ci arab mooy xaalis lay tekki. Waaye fidda boo ko adatee dafa la jox 175. Mu am wàccuwaay fidda moom dafa am wàccuwaay bu yaatu ci asraar 175. Dafa am wàccuwaay bu yaatu ci asraar. Léegi boo ko bindee noonu ba mu yegg, nga bind ci ñett wala juróom-ñaar wala ñett wala juróom-ñaar. Fajar bu jot nga sangoo benn. Fajar bu jot nga sangoo fekk ñett nga si bind. Ñett fajar lay doon. Fekkee juróom-ñaar nga si bind, juróom-ñaar fajar lay doon. Loolu noonu nga koy sangoo, waaye loolu moom képp koo def moom xaalis dana yomb lool. Loolu moom dañ ko liggéey liggéeyatu ko liggéeyatu ko ba jamono ji ñuy wax yow am na loo xam ne ma nga fa tege bëkk dem la noo ko bind. Am na ko war a jël waaye ñëwagul. Loolu moom maa leen ko baaxee te damaa bëgg ñëpp jariñu rek.
Incha allah, jërëjëf. Looy tàggoo ñi seetaan DSTV, soppee xarit yi seetaan?
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp rek aw yiw aku jàmm. Di nuyu ki nga xam si ni tamit moo waral émission bi muy Cheikhouna Seck. Mooy du ma ko fàtte di
Cheikhouna Seck moo waral émission bi. Ñu ngi koy remercier bu baax ndax bu du woon moom émission bi du am, ndax si la ma wooye téléphone ni ma gis naa koo xam ne daa bëgg nga jàppale ko si DSTV, moo tax ma daal koy xëcc mu daal ñëw DSTV.
Waaw, dëgg la, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mu ngi liggéey wàllum aw ci corniche suñu mbir moom tamit képp ku bëgg mu awal la rek boo demee dana la awal bu baax a baax. Waaw, moom it daanaka ku mu awal moom baax na, ku mu awal baaxut. Ah, noonu ko gars yi waxee mënuñu ko ñàkk produire ndax lii moo ko waral. Bu doon moom yaakaar naa ne suñu jotaay bi tey du am. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal liggéey bi suñu borom gën ko ci defal ndam. Di leen ñaanal yéen ñii suñu borom gën leen defal ndam, yëkkati site bi ba mu doon ab télé bu mag a mag. Mbooleem kuy liggéey site bi ñu ñaanal la nga bëgg suñu borom defal la ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di nuyu ñaari gone ya ma àndal nga xam ni fu ma jëm ñoom laa àndal.
Ñooy sa bëkk nekk. Wala ñooy sa garde corps.
Ñoom damay ànd ak ñoom rek, samay xarit lan rek. Ok, bu ko defee man noo gàttal kàddu gi, ñi delloo la kàddu gi rek.
Jërëjëf Serigne Modou Guèye, nekk fajkat, nee la di ñaan si wàllum xam-xam, nekk foofu si Touba Corniche Sëñ Modou. Nee la numéro téléphone bi mu ngi noonu suuf écran bi. Ku bëgg mu seetal la mbaa nga bëgg mu xoolal la say tabiya, moom it boo wooyee si numéro téléphone yooyu rek, wala nga yow mi bëgg ay kayit yoo xam ne jàppandi woon rek, boo ko wooyee si numéro téléphone yooyu rek, incha Allah kayit yooyu dana jàpp ni si kàttanu Yàlla. Waaye nag nee duñuy dañuy remercier, duñ jug ba duñ toog te ba jug duñ siyaare bu baax seen sponsor yooyu, ñaa la ministre Touba Darou Manane, waa kër sëñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, ñaa ñu gunge si émission bi. Waaye nag di siyaare bu baax a baax dibiteri fast food, dibiteri complexe Lam Fall, nekk Touba Tali Bees, Moustapha Aw, ñu ngi koy siyaare bu baax, sëñ Moustapha ñu ngi koy siyaare bu baax, Mouhamed Fall ñu ngi leen siyaare bu baax. Mu nekkoon Sa Touba borom lépp ak fépp, moo leen indil émission bu mag bii. Yàlla leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.